Bàyyi nga nuyonteeg mbokku internet yi.
Waaw, salaamaaleykum Malcolm, maa ngi kontaan ci waxtaan wi nga ma jagleel tey, ñu bëgg waxtaan ci suñu commune ak ci suñu dëkk Sénégal. Kon ma présenté wu rek ci rapidement: docteur Amath Wade bu dëkk Niague, nekk Yewwi Askan Wi. Maa doon coordonnateur Yewwi Askan Wi ba léegi daal, mën naa wax ni ba léegi mën naa ne coordonnateur Yewwi Askan Wi ci commune Tivaouane Peulh Niaga, te it nag nekk coordonnateur du Grand Parti pour le département de Rufisque. Loolu vraiment depuis 5 ans maa ngi jiite département Rufisque ci Grand Parti.
D'accord, docteur Amath Wade, comme ni nga ko waxee, nga nekk coordonnateur balaa ngaa nekk coordonnateur Yewwi Askan Wi, waaye ñu gën laa xam ci coordonnateur départemental ci parti bii di grand parti boo xam te ne Malick Gakou moo ko jiite. Docteur, balaa ñoo dugg ci waxtaan bi, ñu dellu ginnaaw tuuti bañ suñu nee Yewwi Askan Wi mu nekk coalition bu bees, ñu bañ ko daal di taxawalee élection locale yi ñoo taxoon nga bokkoon ci candidat yoo xamante ni tànnoon nañ la officiellement pour nga présente, pour nga teewal commune Tivaouane Peulh Niaga Niacoulrab, waaye finalement seen liste boobu da nga ko mujj folklore ba mujjoo dem élection. Loolu ana ban jàngat nga siy def?
Waaw, du jàngat bi moom tey jii l'histoire ma donne raison. Li ñuy wax yàgg bawul dara. Bu dee histoire Sénégal, dañuy wax ni ñun Conseil constitutionnel Sénégal tëddewul njaaxaanaay, du it doxal yoon. Ñaari benn laa ci am. Suñu liste dépa, suñu liste élection locale, dañ ñu waxoon ni seen suppléants yi dafa manqué, kon foofu baaxul. Donc suñu ñaari liste yëpp la ñu dàq. Tey jii lan la ñuy def ci élection législative yi? Yewwi Askan Wi duñ ko wax sa liste nationale baaxul, mais say suppléant baax na, ñu jël seen suppléant. Yewwi, Benno Bokk Yaakaar, même chose, ñu sànni seen liste suppléant, jël seen liste titulaire. Kon moo lay wax ni la daal yëf yi li leen arrangé rek la ñuy def. Loi Sénégal daal, loi président bi la, président Macky Sall li mu bëgg loolu la ñuy def, waaye du loi dëgg. Bu doon dëgg sax, ñun tey jii dañuy bokk ci élection yi, ndax suñu liste départ, suñu liste titulaire amul woon benn jiixi jaaxa, suñu liste suppléant moo amoon problème. Kon boog bu fekkoon ti ni vraiment taxaw jaaxaanaay la ñuy def, dañu ko nangu suñu liste titulaire, ndax dem nañu ba Conseil constitutionnel ñu dàq ko. Waaye tey jii ci législative yi wan nañ ni loolu yëpp maali foro, dara du ci dëgg. Sànni nañ ko, defaat léegi leneen lu leen neex. Wane ni rek daal li président bi bëgg loolu la ñuy def. Loolu nag moo tax ñuy xeex politique. Dañoo bëgg ñi ñu jiite def yoon, waaye ñi xamante ñooy atte aussi def yoon.
D'accord, waaye docteur, ba loolu xewee, ñeneen ñu bëri si askan bi dañoo jàppoon ni Yewwi Askan Wi fii ci commune Tivaouane Peulh Niaga nañu waroon taxaw wala nañu waroon tey joxe bopp, joxante wuñu woon noonu bopp, parce que di fàttali du question nekkuloon liste Yewwi Askan Wi ci commune Tivaouane Peulh kese moo amoon problème. Amoon na si gox yu bëri, lu mel ni Matam, yu mel ni Golf, fële ca Guédiawaye et cetera. Mais foofu au moins gars yi joxante woon nañ bopp ba leader yëpp joxe bopp ba daal di mener le combat politique pour askan bi daal leen si fekk si def au moins benn pression pour gars yi mën leen rétablir seen ay droits. Waaye ñu gis ni si commune bi fii nii, bu weesoo benn ba ñaari conférence de presse yi ngeen animé woon pour wax si, mais après déggaatuñ leen fenn.
Mais déet, déedéet, du loolu. Yewwi Askan Wi li liste bi ñu éliminé bëri na, du ñaar du ñett, ëpp nañu 10 yu ñu éliminé ñëpp. Déedéet, silence suñu rajo. Xam nga ñun dañoo nekk des républicains, dañoo gëm loi, dañu ni dañoo war a teg li yoon wi wax, maanaam dem recours. Bu ñu recours bi amul issue, ñu dem ci Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel nii la ñuy liire loi bi. Waaye tey jii 6 weer après ñu changé ni loi bi doon ñu ko liire noonu, noonu nii lañ koy liire. Moo lay wax ni la loi amul Sénégal. Loolu nag dañ cee jàng. Tey jii Yewwi Askan Wi bu ñu toppoon rigueur boobu ñu wax, waruñu sax bokk élection. Benno Bokk Yaakaar warul bokk élection. Loolu moo doon dëgg su fekkoon ni vraiment liñ ñu atte woon ci local yi moom lañ ñu atte ci législative yi. Waaye nag tëddiwuñu jaaxaanaay, amuñu vraiment hauteur pour wane yoon lu dul li président bi bëgg. Moo tax ñun nag ñu bëgg xeex pour loolu jóge Sénégal.
Ba ci léegi ñu taxaw loolu ginnaaw loolu ba mu demee ngeen yóbbu affaire yi ci yoon, ngeen jëlee avocat, après bi daal di tàbbi géej. Mais naka noonu ñenn ci commune bi jàpp ne tey jii nii après le maire sortant moo daal di mujj am ndam, ngeen waroon nekk son adversaire principal, waaye mu antuwul ndax liste yi ñu folklore. Waaye après ñu dem ba ci biir, ñu gis ni seen liste bokkatul, yéen ngeen mel ne ñu bankoon seen loxo ci élection yi.
Ñenn ñi sax jàpp ni la fekk tey jii Papis falaat nañ ko, Yewwi Askan Wi am na ci wàll, parce que Yewwi Askan Wi communal bu joxewoon consigne de vote ci benn leader, xëy na tey jii nii les choses allaient changer.
Yewwi Askan Wi mënul joxe consigne de vote. Loolu jaaduwul sax ci Yewwi Askan Wi dafa am projet, projet am amul. Kon bu projet am amul nag, projet keneen, Yewwi Askan Wi mënu coo joxe consigne de vote. Nit ñi, il faut ñu cohérent. Yewwi Askan Wi dafa ni lii la bëgg a def, kii la bëgg a jiital, lii la bëgg a def.
Mais amoon na lu si mel ni si wàllu Baye Wade mu yóbbu.
Ma ni liste, xam nga nag, booy ma ni booy jàppale, da ngay jàppale ko mën a gagné. Xam nga adduna aussi dafa am solo ngay wax dëgg nit ñi. Yewwi Askan Wi, projet am lii la waxoon, dafa bëgg a jiital tiw, ñu def lii, bu ñu gañee ñu def lii ak lii. Koo munti Yewwi Askan Wi jàppale woon it, loolu du nekk dëgg, parce que kooku du def loolu. Ndax nag élection locale la ñuy wax, gox goxaat la, nit yi ay nit nañu tànn ci biir dëkk bi. Kon boog Yewwi Askan Wi amul droit sax ni day joxe consigne. Li mu man daal mooy tas ku nekk, loolu la ñuy wax, ku nekk ki nga bëgg a jàppal, nga gëm ni loolu xëy na mun naa jàll, moo tax nga jàppale ko. Man loolu laa xalaat. Dama ne woon man dama jàppale ko, xalaat ni mun naa jàll, moo tax ma jàppale ko. Waaye du damaa yaakaar ni dina soppi. Man damaa yaakaar ni rek comme dama bëgg maire bii fi nekkoon jóge fi, moo tax moo jàppale Ibrahima Ndoye ci élection locale yi. Du leneen, voilà.
Ñu bëri sax jàpp ne Ibrahima Ndoye boobu nga jàppale, da nga fekk ni yéen ñaar yéen a bokk seen gox di ñàgg, nga bàyyi fi yenn leader yi nekk Niakoulrab wala Tivaouane Peulh wala feneen. Mais le choix de Ibrahima Ndoye, ñu bëri jàpp ne ñoo jàpp ni da ngaa xool kii nga dëkkal, kii nga gën a jege, nga jàppale.
Déet, man xam nga lu ma yaakaar. Dama ne woon Ibrahima Ndoye moo ëpp doole ñeneen ñi ci élection yii, loolu laa jàppoon. Moo tax ma jàppale ko. Dëkk bi nag ñun ñëpp a dëkk. Affaire bi du yëfu ñàgg kese. Pour gagner da ngaa war a gagner ñàgg, gagner Tivaouane Peulh, gagner feneen ak feneen. Waaye boo gagner ñàgg kese doo tax nga gagner. Donc élection bii nag, man dama yaakaaroon ni ci sama gis-gis, ci sama xalaat, Ibrahima Ndoye moo ëpp ay électeurs ci temps boobu. Ma ni kon got man kat ku ma xalaat ni mooy gagner, lu ma am akas néew ma jàppale ko ci loolu. Waaye du ma dem ci koo xamante ni xam naa ni du gagner, ma di ko jàppale.
Te pourtant yeneen leader yëpp ñu doon xaar ci yow nga jàppale leen, mais est-ce que choix bi tamit yomboon na?
Choix bi yomb na dans la mesure où dama ni la moom laa xalaat ni moo mënoon a bousculer maire bi. Man loolu laa xalaatoon, moo taxoon ma jàppale ko. Su dul woon su ma xalaatoon loolu, du ma ko jàppale.
Waaye nag tamit ku ne docteur Amar Wade ak Papis Diop, ñu xam ne c'est une longue histoire. Doo leen di faral di laale lu bëri, da ngeen di faral di dóorante lu bëri. Ba ci élection yi nii sax gisoon nañu fii ay xibaar yu ne tey jii Papis duggoon na ñàgg, waaye yow sa ay ndaw daal di koy tëbale ci commune bi, ci gox bi pour dàq ko mu génn. Est-ce que yow da ngay wéral boobu la information?
Non, du loolu, du loolu. Xam nga, il faut pas nit ñi aussi wax loo xamante. Amar Wade moomul ñàgg, moomul gox bi. Amar Wade nag am na fi kër, am fi kër baay. Loolu mooy dëgg. Man ku ma ni ànduma ak yow, du ma samay bokkuñu dara, du ma nangu ngay ñëw ci sama kër baay dafa meeting. Loolu daal mooy wax ji, loolu kese la.
Droit am na droit.
Non, sama kër baay laa la wax. Déedéet, déet, bul wax loolu de. Sama kër baay, waaw.
Ci biir kër gi.
Voilà, sama kër baay, ku ñu bëggul ñu muy nga dugg fa, duñ fa dugg. Ndax man sax musuma faa meeting. Parce que lu tax ma wax loolu, dama ni comme ñun ñëpp ñoo bokk papa ji, ñoo bokk ëtt bi, mën nañoo bañ a bokk parti. Xam nga loolu lu am la. Comme mën nañoo bañ a bokk parti nag, man nag naa nangu loolu. Bu may meeting, ma dem ci mbedd ma wala ma dem feneen. Ñeneen ñii di bu ñuy meeting, ñu dem ci mbedd mi ak feneen. Su ko defee ëtt bi ñu bokk ñun ñëpp, ñu bokk ci jàmm ak salaam. Waaye nag su fekkee ni xaalis, wut xaalis, wut lu ñu la jox koom-koom, wut ñaar dërëm yu ñu la teg sa loxo, moo tax nga bëgg ni da ngay meeting ci biir ëtt bi fi ñu bokk ñun ñëpp, bu ci kenn d'accord du am. Loolu kese la.
Dans ce cas kooku ko invité foofu la ñu war a mere, waaye du Papis.
Ah, man loolu mënu awma ci commentaire. Waaye dama ni xam nga nit ki moom bu fekkee dafa bëgg dugg ci famille jàmbur pour jaxase ka, pour tas ka, ah, kooku lu ko ci fekk na nga xam. Loolu kese la.
Docteur, bëggoon naa xam tuuti sa lien ak leader politique bi nekk fële Tivaouane Peulh di Mamadou Ba.
Ah non, lien bu demee na Mamadou Ba.
Tey jii nii politique yi fi njëkk yow la moom Papis.
Non, xam nga jëkk moom mooy jëkk fee nekk rek. Lu jëkk amul solo. Xam nga lan moo am solo? Lan ngay def ndax am nga dara, yaa ngi yokk ci askan wi dara wala déet. Man loolu laa gis ci politique.
Waaye du lu ñu may jox wala lu ñu may def, loolu du ma xalaati noonu politique. Man nag damaa gis ni vraiment ñu bëri tey jii bu ñuy politique dañuy xool rek lan laa ci am, lan lañ may def, lan laa ci am. Ce qui fait que bu ñuy tànn, dañuy tànn toujours fu poche bi nekk. Élection locale yi wane na ko. Boo gisee ni Legat, damay wax Legat a gagné ren élection locale yi, Legat yi ñoo gagné. Ku mun a joxe ci Legat yi li ëpp rek, yow la ñu àndal. Bu dee loolu na nag, bu xalaat nag suba gox bi soppeeku, gox bi mënu soppeeku. Ndax nag bu ñu bëggee ki ñu fal respecté ñu, da nga koy wax ni lii la ñu bëgg nga def ko, ñu fal la. Boo ko deful, jël la fi. Waaye bu fekkente ni dalaa jox 500 000 wala 300 000 wala 150 000 pour nga fal ko, nga wateel ko, bu paree kay pare na ci yow. Dafa jënd sa carte, dafa jënd sa carte, jënd sa voix. Kon mbokk bu boobaa mënatoo am loo koy laaj. Tey jii gis nga yëf yi, ñëpp ñu ngi yuuxu di wax naan maire bi bu mu fi jaarati, bu mu fi jaarati. Ma ni leen, ma ni ko loolu kay waxoon nañu ko y a 3 mois, waaye bi mu desee 15 jours dañu mel ni ab sëriñ la ñuy gis, dañuy rang pour mu jël leen, parce que ku mu gis jox ko 200 wala 300. Bu fekkee loolu la nag politique, su fekkee loolu kese la, ah, dara mënu fi soppeeku. Man loolu laay wax nit ñi de. Il faut nit ñi nag nangu ni dëgg am na, dëgg dafa am. Il faut nit ñi nangu ni dañoo bëgg a soppi suñu gox ni muy doxee. Tey jii problème yi fi am bëri na lool. Wér gu yaram gi, xam nga ni fii sooxe na, amuñu hôpital, amuñu dara. Xam nga ni tey jii école bi sooxe na. Tey jii wax nañ ni am nañ pétrole, am nañu gaz, dinañu fax benn usine bu war a am ci suñu commune. Ay problème dina ci génn, doo dégg dara. Waaw, loolu mooy suñu problème. Xoolal tey jii Lac Rose, ñu ni da nga fay dañ fay defal pôle urbain Lac Rose. Pôle urbain pour lan la? Pour yàq Lac Rose la tudd. Ndax Lac Rose tey jii pôle touristique la war a doon, zone boo xamante ni kenn waru kaa tabax ba mu fees. Te tey jii li état bi nësër foofu, bu amee ay dëkkuwaay fay nekk, lac bi jeex. Ndax xam ngeen ni Lac Rose ba mu yaa 30 ans tollul woon noonu. Tey jii matu sax 10 kilomètres carrés. Bu ñu continuer nag tabax wër ko, di dem di dem, lu ñuy mujjee lac bi fer, ñu daal di samp ay kër, mu jeex, comme ni yeneen dex yi ci àdduna bi fere.
D'accord, ba loolu yaakaar naa am na solo, te yaakaar naa am na ay collectif yu jug pour xeex loolu, yaakaar naa loolu.
Loolu am na effectivement.
Rawatina.
Waaw, loolu moom vraiment da ngay gis ni aar Lac Rose muy ci liggéey, di ci wax, di ci def, di ci bind, wax ni vraiment jaaduwul tey jii le pôle urbain là ni ko état bi tabbe, ñu taxawal ko Lac Rose. Bu ñu ko defee daal mooy ñoom dañoo bëgg Lac Rose fay. Loolu daal lu leer.
Sax suñu maire doon tibb foofu ay xool di ko gën a affaiblir.
Mais loolu moo am, loolu moo doon ñeex mi pour nit ñi wateel ko. Bi yëf yi gënee tar nag, mu ni xaaral ma jox xaalis rek sama maneef di tibb di joxe.
D'accord docteur, sànq maa ngi doon laaj tuuti sa lien yaak Mamadou Ba, ak jotoo ko laaj, jotoo si tontu bu baax. Waaye ma seetlu après, xam naa donc si boolaa benn question ba tout day des hommes politiques yu bëri, rawatina lu mel ne kaaw moom Mamadou Ba, à chaque fois dafa am benn étiquette bu ñuy teg si docteur Amath Wade, mooy c'est un homme dur, neexut a waxal, neexut a defal politique. À chaque fois moom boo ñëwee di wax ak moom politique wala alliance, da lay indi yoo xamante ni je sais pas, parfois day mel ne moom docteur Amath Wade dëkkul si commune Tivaouane Peulh Niaga, day indi xam-xam yoo xamante ne c'est au-delà de la commune. Moo tax ma laajte ji lan mooy sa lien boobu, parce que ñu bëri si ay sympathisants dama leen xam wala damay dégg ñuy wax ñu ne docteur Amath Wade c'est un homme dur.
Non, dur man daal xam nga lan la, nit ku dëggu la. Docteur Wade lu mu la naru la wax, lu mu narul def du la ko wax. Loolu daal moom mooy dur am docteur Wade, mooy dafa lay wax dëgg. Bu fekkee nag njuuj njaaj nga bëgg, jaay suuf, waxtaan ak kee mu jox la lee, waxtaan ak këlee mu jox la, loolu docteur mus ci dugg. Moo tax ñuy wax ni docteur dafa dur, waaye nag du dur. Xam nga lan la? Dëgg kese. Mamadou Ba saaga na ki moom, parce que tudd nga turam, dinaa ko tudd. Lu mu waxul Papis amul. Tey jii lu mu def, lu Macky Sall mburoog soow la def rek.
Daa respecté, mais daa respecté consigne parti rek.
Waaw, mani mani toog naag moom lu ëpp 10 yoon, mu ni ma du ma ànd ak Papis. Man mii toog naag man lu ëpp 10 yoon ni ma du ma ànd ak Papis. Mburoog soow tey loolu la def. Dinañ waxante rek li am. Yëf yi mooy nit ñi pour ñoom dañ yaakaar ni falu mooy rek naa bokk. Man gisoo ma noonu yëf yi. Li ma gisee mooy damaa bëgg bu ñu nee fal nañu diw, ñu ni diw lan lay def Ci at mu njëkk mi, lan lay def ci ñaareelu at bi? Bu at bu 5 at yi jeexee, ñu ni lii la def. Bu ñu ko falaatee xëyrun, bu ñu ko xayraatun, mu dem liggéey leneen. Parce que nag politique warul nekk métier fii ci gox bii. Dafa war a nekk li looy yokkal askan wi, waaye du loola askan wi di jox. Lii moom mooy suñu problème ñun ñëpp, politiciens yi nekk fii. Ñu ci ëpp ci askan wi la ñuy dund rek, suuf kese la ñuy dunde ñoom ñëpp, à commencer par le maire. Mën nañu wax extension ñàgg 80 hectares, fu mu mujjee 300 moo moins de 800 parcelles lañ jox waa ñàgg. Ana li ci des? Maire jël na ko ak ay moo ñooñam. Lii mooy dëgg. Suuf la ñuy dundee. Ku dul dundee suuf nag mënul ànd ak ci ñoom. Loolu dur baa ngi noonu. Docteur Wade dafa ni ñun duñuy dundee askan wi, dañoo war a dundal askan wi. Ci loolu la ñuy dox, ci loolu la ñuy wax. Lu ñuy def rek dinañ ci am intérêt askan wi. Moo tax vraiment mënuma aussi yenn waxtaan yi ma mën ko am ak ñoom, parce que ñoom dañu bëgg rek lu ñu am. Ku bëgg lu la am nag ci biir askan wi ak ki nga xamante ni dafa bëgg a defaral askan wi, du ñu mun a def. Lii mooy dur dur daal, mooy dëgg kese ay dëggu. Te nañu jàpp ni docteur Wade daal ci loolu lay dox. Politique loolu kese la ci gis.
D'accord, yaakaar naa loolu leer na. Ginnaaw loolu ñu dem élection yi yëpp jot na fi xew. Élection daal di am, le maire sortant Papis Diop gagné waat haut les mains avec écart bu doy waar sax. Ko topp si ginnaaw deuxième Mohamed Faye sax peut-être doublé na ko. Tey jii nii, ginnaaw loolu ba mu amee, mu mel ne encore une fois Tivaouane Peulh en unanimité, en majorité, majoritairement jox nañ bopp kii di Papis Diop. Mu mel ni dañoo ànd ak moom. Donc dans ce cas si 7 ans yi mu toog, ginnaaw loolu ngay observateur du homme politique, ba mu toogee ba léegi, ban changement wala lan nga gis lu xaw lu niroog changement nga sentir si commune bi?
Mais mënul changer. Xam nga Malcolm, Papis mënul changer. Papis musul liggéey. Papis du liggéey, musul liggéey, xamul luy liggéey. Papis, c'est un businessman. Li ñuy wax businessman, maire bi, xam nga lan la koy jëriñ? Man maay maire bi, am étiquette bi, di defar affaire am. Loolu kese la, du leneen. Gis nga ñi mu fal léegi, ñi mu jël ñu wër ko, mais mënuñu bind sax projet. Kenn mënu ci bind projet, kenn mënu ci def waxtaan ak waxtaan woo xamante tey jii luy soppi xar kanamu dëkk bi la, ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu école, ci wàllu développement. La question du Lac Rose là, on peut mën nañ ci def ay waxtaan yi waxtaan yoo xamante ni vraiment ñi mu jiital kenn mënu ci wax, kenn mënu ci wax. Donc maire bi amul liggéey, musul liggéey te du liggéey. Donc nit ñi bu ñu xaar dara, mënuñoo xaar dara ci waa ji.
Moom si waxam dafa dem tukki, dafa dem ay partenaire.
Waaw, ba mu ñëw 2000, 7 at du def nañu partenaire, dem nañu Chine, dem nañu France, dem nañu Japon, dem nañu Italie. 7 at yi weesu, ana lu ñu indi? Tous bii même chose. Xam nga lu ñuy dem vacances, dañuy noppalu ji kese. Loolu mooy seen projet.
Ba léegi, est-ce que jàpp nga ni yoon na encore une fois la xew ci mairie ba? Parce que dafa doy waar. Lu mel ni ginnaaw 4 weer, 5 weer ba léegi, ah, amagul ay adjoint au maire, mënaguñu am accès seen ay bureau, amaguñu chargé de mission, conseiller mënaguñu am ay je sais pas comment dire, ay ordre de mission wala ay badge yoo xamante ni mën nañ ne xam ne yéen lii mooy seen liggéey. Mu mel tey jii daal moom la fekk nekk fi tey jii mairie bi 3 % mooy dox. Dara doxatul.
Dama ni la.
Si 3 4.
Masula liggéey te du liggéey. Mairie bi pour business la. Ça s'arrête là. Li ngay wax yëpp, ñëpp xam nañ ko, waaye fal nañ ko. Léegi nag nañ nangu noonu, fal nañ ko. Léegi nag li tubaab yi wax, le vin est tiré, hein, il faut le boire.
Léegi si kaw lii nii yëpp, lan mooy taxawaay des hommes politiques? Parce que man parfois dama bokk si ñuy gëm ni parfois Papis bu nekkee di kekkantoo askan bi, xëy na y a pas des hommes politiques yoo xam ne dañuy répondre. Parce que un homme politique wujju lay bañ, wujju bu farouche. Mais dama jàpp ni parfois man les hommes politiques yi nekk si commune, parfois ils se laissent trop faire, dañuy seetaan Papis muy def rek ba élection ñoo ñu bëgg a ñëw wax askan bi.
Xam nga localité yi, activité politique localité, normalement bu fekkoon ni vraiment dañuy respecter lu ñuy wax commune, dañuy am feuille de route commune bi. Su ko defee ñu teg ni projet bii la ñuy def ak lii. Su ko defee ci loolu la ñu mën a waxtaan suba ginnaaw su pour lu ñuy soppi wala déet. Waaye loolu yëpp amul. Yow mi nga xamee ne da ngay politique ci commune boobu, te nga ni man day dugguma ci wàllu suuf si, sama yoon nekku ci vraiment, ku ci luubal suufu jàmbur yaa xam. Man dugguma ci li nga xamante ni day may tàllal loxo rek di ñaan la, man dugguma ci. Waaye nag Maa ngi def li nga xamante ni yaakaar naa ni looloo jëme kanam réew. Maanaam ubbi naa structure de santé boo xamante ni tey jii vraiment yaakaar naa ni mu ngi teggil yenn métit nit yi ci commune Tivaouane Peulh Niaga. Lac Rose également am naa fa activité économique bu ñu boo xamante ni doomi gox bi ñu ngi fay liggéey. Man loolu laa gisee politique, du leneen. Politique pour man du nit ñi ñëw di la wër di tàccu yaa baax yaa rafet, loolu du politique. Politique dañuy wax ni projet société nga bëgg day ji wér-gu-yaram gi lan lañ ciy def, njàngale mi lan lañ ciy def, le commune économie bi lan lañ ciy def. Loolu foofu la ñuy xaar maire. Waaye nag boo nekkul maire, nekkoo dara, loolu boo ciy wax aussi looy wax? Non, il faut pas aussi nit ñi yaakaar ni politiciens yi ay jinne lañu wala xaw ma ay malaaka lañu. Duñu tous, ñun ñu ay nit kese lañu. Pape Diop la ñu jox ni moom moo jiite, moom moo yor, moo war a def lii ak lii, moom la ñu transféré ay compétences kay. Làmb ji ne jan vraiment moo war a nag tëgg, moo war a tulli. Ah oui, moo war a tëgg, moo war a tulli. Def na 7 ans deful dara, ñu nanguwaat ni moo fi gën. Ah, te ñëpp nangu ko, dëkk yëpp.
Mais yow instant yow instant moo docteur, instant yi da nga xaw mel ni jàppale Papis indirectement de, parce que bul fàtte Ibrahima Ndoye boobu nga jàppale, est-ce que tey jii nii am Papis?
Ah mais loolu moom Ibrahima la concerné. Xam nga bu demaatee ci Papis it, loolu la ko moom la concerné, man concerné wu ma. Man moom xam nga ni maa ngi Yewwi Askan Wi, te foofu laay militer, te foofu laay liggéey. Man moom Ibrahima nag su demee ci Papis, ah du ma bett de, loolu du ma bett, du ma bett. Waaye nag moom la concerné de, concerné wu ma. Loolu moom xam naa ni moom la concerné. Yow mii di wax ak man sax xam nga ni loolu moom la concerné, man loolu su ma nekku ci.
D'accord, docteur, ñu dal ci beneen ponk bi rek vite fait, ñu dugg ci xibaar boo xamante ne aussi tamit muy au niveau national. Ñuy ginnaaw élection locale yi, li si jot a xew ci commune bu ñu ko nar a waxtaan fii la ñuy fanaan, mais grands axes yi rek yaakaar naa loolu am na solo. Ñu nar a dëtmal encore une fois ay élection législative. Lu leen daloon au niveau communal dalaat lu mel noonu tamit Yewwi au niveau national. Tey jii nii seen ay liste tamit yu am yoo xamante ni lu si mel ni liste nationale bi, suppléants yi xaw ma chafa ñoo nar a jàll. Loolu yëpp boo koy jàngatee, à chaque fois bu problème buy am daal am na. May fàttaliku sa benn conférence de presse ba nga waxoon ci élection yi, nga ne dafa mel ne Benno Bokk Yaakaar dañoo bëgg wax askan bi ñoom kese ñoo fi jàng, ñoo leen dàqe jàng. À chaque fois saa bu problème amee, ñoom duñ mës a am problème, waaye yéen rek yéen am problème. Loolu loo koy jàngatee, docteur?
Waaw, mais da lay wan ni rek man dama xam nga wax naa ko ci njëlbeen ni la vraiment Conseil constitutionnel Sénégal dañ ko war a tas mu jeex. Mënuñu jël ay màgget yoo xamante ni vraiment seen dara yoru ñaru leen lu dul seen poos, ñun leen yéen juróom-ñaar yooyu yéenay wax dëgg Sénégal, ñi ci des ñëpp dañu fen. Loolu dafa doy waar te ñu xool ba ni ñooñu dëgg dara lañ ci doxul dara, parce que nag législative locale yi wax naa ko léegi, suñu liste majoritaire dara amu ci problème, suñu liste suppléant moo am problème, ñu dàq ñaar liste yëpp. Tey jii législative yii wane na ko, Yewwi am na problème, Benno Bokk Yaakaar liñ doon tuumaal Yewwi moo leen dal. Ñu ne ah gars yi nañ waxtaan ci biir, ñu bàyyi ñii seen benn liste, bàyyi ñii seen benn liste. Loolu dafa mel ni baara yëgoo sax lay nuru. Waaw, loolu rafetul, day wane ni Conseil constitutionnel daal vraiment, ah man de li may vraiment li ma tax may kontaan mooy élection législative yi suñu ko gagné, vraiment ñu jëlee fi nit ñooñu ñu jël dàq leen ñoom ñëpp, ñu dem retraite comme li ñu war a retraite, parce que ñoom ñëpp demoon nañu retraite pour mu ñu mën a waaw dem ci waawu président bi mu yokkal leen di leen fay. Looloo tax lu mu wax mu ni waaw. Xam nga ku la abal ay bët li wala fi wax na ko fu ñu la wax foo xool foofu ngay xool. Kon bokk loolu yëpp dañ ko war a naqarlu rek di bu ñu bëggee Sénégal jëm kanam, ñu moom suñu réew mi, parce que nag moom loolu mooy dëgg, moom réew mi, maanaam contrat yi ñu signé, koom-koomu Sénégal dellu ci waa Sénégal. Il faut ñu wax ni législative yi Yewwi Askan Wi gagné ci, waaye nag nañu jàpp ni nag présidentielle bi mooy 2024.
Mooy 2024.
Voilà.
Mooy cappaandaw la. Waaye léegi yéen élection législative nan ngeen ko nar a taxawee fii au niveau départemental? Parce que man ba ma lay mujjee laaj tàllal micro, yaa ngi ma doon wax ni amoon nga yéene vraiment ñu boole la si liste yi, nga dem taxawal commune bii di Tivaouane Peulh Niaga Niaga pour.
Yeggee foofu seen jafe-jafe, waaye mu mel ne tey jii nii ba jotee investir.
Waaw.
Gisuma sa tur si.
Ma répété waat li ma wax fu bare rek, wax naa ko fu bare. Ah, du yow dong laa koy wax tey, loolu du scoop. Dama ni Yewwi Askan Wi, bi ñu tàmbali, dañ ni na ku nekk defar CVM politique, CV CVM intellectuel, déposer sa candidature. Ku bëgg, ñëpp def, parti yëpp. Yewwi Askan Wi nag dafa bari ay parti, ñëpp def, ku bëgg ne candidat def candidat. Bi ñu demee ba ci biir, ñu woo ni ñu ne li ngeen doon def daal tërale nga ci suuf, ñun leaders yi ñooy waxtaan. Yemuñu foofu. Bi ñu tëralee ci suuf ba yàgg, leaders yi ni daal loolu sax affaire bi metti na, nañ jox Khalifa mu gérer. Loolu nag bu ñu ko waxee, ah, li am moo am tey jii. Kuñ la yow buñ la xamee, xëy na yow yaay favoriser ou pas, waaye nag bu ñu fekkee ni ñi ñu tànn ñoom ñooy ñi ne ñi gagné woon rek lañ tegaat. Ah, bu boobaa aussi dañuy wax ni loolu solidarité amu ci et ouverture it amu ci. Tànn bi moom amul solidarité dans la coalition, amul ouverture. Tànn boobu daal lañ tànn. Tànn boobu pour man du tànn coalition, wax dëgg, tànn ko yor sa parti la. Foofu lañ toll. Waaye nag
Askan yu bëri dañoo mere Khalifa Sall si tànneef bi.
Mais tànneef bi dafa rafetul, dafa rafetul. Waaw, loolu lañ gis. Ah, du commune Niague rek, du commune Tivaouane Peulh Niaga, commune yi ëpp Sénégal loolu moo am. Loolu nag dañu koy dangu ni looloo am. Xam nga ñun aussi loolu la ñuy fonctionner. Loolu am. Bu boobaa nag campagne électorale dina nekk campagne électorale législative, bokkul ak local. Na ñu ñuy campagne yi ñoom ñaar bokkuñu, ndax ki ñu investir ak ku ñu investirul munoo bokk engagement. Loolu aussi dafa am solo. Nañ bu ñu nag wax ni ñëpp lépp kii la, loolu moom du mun a nekk, parce que local ak législative mënul bokk en campagne.
Yow ni nga doon gisee ngeen doon sillonné commune bi ci durant local yi, mais cela veut dire que si élection.
Campagne législative, c'est une campagne de tout le département. C'est pas que le local, c'est pas que la commune. Normalement. Non, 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 musuñoo def loolu. Man bokkoon naa législative yi weesu. Dem naa Tëngéej, dem naa Pikine, dem naa Tëngéej, dem naa Sendou, dem naa Bargny, dem naa fële nu mu tuddati, Rufisque, dem naa plusieurs fois Bambilor, dem naa aussi nu ñu koy waxee ti waaye ba Diamniadio, yëpp def naa ko ak suñu commune. Moo tax man la élection bi, législative bi, c'est vraiment différent de les locales. Donc il faut pas que ñu centrer nit ñi rek ni leen sëgg leen di leen di for ci suuf. Non, c'est une ouverture globale. Fu ñu xam nit war nañ ko mën a waxtaanal pour que ñooñu, ah, ñu yaakaar ni Yewwi Askan Wi moo gën.
Voilà. Baax na parfois ku nekk sa base tamit nga defar ko ba mu baax. Ku nekk docteur Amara.
Ah, ku nekk.
Ñàgg mooy base am.
Ñàgg fi laa dëkk.
Waaw, mooy base politique.
Ñàgg fi laa dëkk.
Waaw, parce que kii leader politique bu fi ñëw moom foo mu tàggu la tamit.
Déedéet, du kenn du ma tàgg, kenn du ma tàggu. Ñàgg moomu ma ko. Xam nga.
Papis yéen ñaar la bokk seen ñàgg, mais Papis saa bu fi dugg da lay sóoraale.
Ne déet, déedéet, Papis du ma sóoraale benn yoon. Saa bu bëggee dugg ñàgg, dugg ñàgg, moom ma ñàgg. Man ñàgg kër laa fi am comme ñeneen ñi ñu fi amee kër. Am naa fi nag ay dëkkandoo, am naa fi ay xarit, am naa fi ay mbokk, am naa fi lépp comme ni ko ñëpp amee. Nañ nangu rek ni politique du xuloo xeex. Politique projet la ak projet. Bu fekkente ni nag projet nit ki moom mooy jox xaalis te am koo xamee projet am du loolu, ah, léeg-léeg dina am ay jafe-jafe. Waaye nañ nangu ni politique du loolu. Politique projet la contre projet, xalaat la ak naka la ñuy soppee Sénégal ak naka la ñuy toppee suñu gox bi. Man loolu moom amal solo.
Donc tey jii mën naa jàpp ni en tant que coordonnateur Yewwi Askan Wi fii ci au niveau Tivaouane Peulh ba ci département bi, mën naa jàpp ni ginnaaw ba ñu defee choix yooyu, tey jii ni amul benn cellule wala benn membre boo xam te ne leader la, ràññee nañ ko ci commune bi mu ni bokk Yewwi Askan Wi, bu daal di mer ngemm ne tey jii ni du bokk. Waa en unanimité mën nañ jàpp ni yéen pare ngeen pour confirmer wu à ce que les leaders ont décidé sur les listes.
Mais dama ni la politique aussi du nu ne rek nit ñi defuñu lu ñu bëgg, man ma toog seetaan. Di nga bokk ci campagne bi, bokk ngay def comme ni nga doon bokkee. Loolu lu am la. Nañ jàpp ni nag loolu mooy politique. Tey jii Yewwi la. Mais après juillet, après 31 juillet, probablement Yewwi dootul nekk. Kon boog munuma, parce que nag Yewwi bu ñu koy tëgg it, loolu la ñuy wax, engagement bi moo doon législative, locale ak législative. Bu ñu paree ci loolu, Yewwi 2024, leader bu bëgg a tëdd tëgg ndëndam, teg sa ndënd tëgg. Loolu mooy loolu la ñuy wax. Donc nañ am ci rafet rek ni local yi lañ jëm, législative yi lañ jël, avec beaucoup de problèmes nag. Il faut pas que nit ñi xalaat ni yëf yi c'est gagné, avec beaucoup de problèmes.
Problème yooyu ngeen identifié ci coalition Yewwi Askan Wi, coalition en face bi di Benno Bokk Yaakaar moo fa am au niveau départemental. Ba gis nañ ten fan yi ñu génn nii sax, ñoom, pour au moins que ñu taire leurs égos, président daal na leen convoqué, ñoom leader commune kii bi, département bi, ñu daal di fay dem wuyu pour gën a waajal combat bu ñu sekkal yéen. Est-ce que tamit yéen a ngi bàyyi xel ci loolu, ngeen xam ne ñi ngeen ko sekkal, ñoom dara ñu leen may dara?
Waaw, mais xam nga loolu moom c'est de bonne guerre, loolu la ñuy wax. Waaye man de, su ma toogoon ak président tey jii, lu ma koy wax mooy commune Tivaouane Peulh Niaga so wàllu santé vraiment sooxe na, école lycée Tivaouane Peulh, lycée Niaga, lu ñu war a taxaw la ci atin bii balaa école tijji. Loolu lu ñu war a def la. Wàllu projet bii ñuy wax pôle urbain du Lac Rose, ñu toogaat ci wax ci ba mu xam ni kat fii mu jëm ci Lac Rose mooy pour fay Lac Rose. Bu fekkee nag loolu la projet bi und, ñu xam ni nag vision président du vision bu baax, moo tax ñun ànduñu ak moom. Waaye man bu ma toogoon ak moom, ñetti poñ yooyu dinaa toog wax ko ba mu ànd ci. Baax na, bu ci àndu leen ma xam ne àndu ci. Waaye 2024, bu soobee Yàlla, ñu fexe mu jóge fi. Su ko defee pôle urbain Lac Rose boobu ñu teg ko ci suuf, parce que loolu du bu fekkente li ñuy wax ci mbedd mi loolu la, vraiment Lac Rose loolu baaxul ci moom. Ñun Lac Rose dañoo bëgg mu doon site protégé, patrimoine mondial de l'UNESCO. Loolu la ñu war a xeex, waaye du ay tabax ay étage, nit ñi di fa dëkk mu jeex.
D'accord, mooy yow sa yéene boo nekkoon à leur place. Mais tey jii nii, ginnaaw ba leader yi comme département bi demee, waaye ñu si ñu gën a am ñu bëri demoon nañ, waaye ba ñu fa ñibbisee, ñu mel ni askan bi dañoo am déception lool, parce que ñenn ñi jàpp nañu Papis mooy maire, moo waroon waxal askan bi. Waaye li nga wax ni yaakaar naa mooy problème Tivaouane Peulh. Waaye si xibaar la ñu am, jotul wax loolu, dafa nekkoon di gërëm Oumar Gueye, Ngagne Diop, ba fàtte problème Tivaouane Peulh, di gërëm ay leaders politiques yoo xam te ne ñoom ñoo doon diriger des listes parallèles durant les élections locales yi génn. Yow loolu na nga ko tàgg en tant que
Mais dama ni la, Alaji, li ma la waxoon moom ci commencement bi laay fait terminer. Papis xamul liggéey, musula liggéey, musula liggéey. Il faut pas nga yaakaar leneen ku musula liggéey ba am lu ëpp 35 at, naka ngay liggéeyee? Du li def dara, lu mu mun a def combine rek, naka lay teggi loxo kii, teg loxo kii, teg loxo kii, ba ñu may ko jàmm ci seen biir. Loolu daal mooy wax ci kii, diw yaa baax, diw yaa baax, diw yaa rafet. Loolu mooy projet bi. Ñi ngay wax ñëpp dem nañ ci moom, loolu dong la, du leneen. Donc bu ñu xalaat dara ci ñoom, vraiment dara du am. Je te le dis, dara duñ ko def.
Mais mën nañu rafet njort rek, xëy na bu jógee na tukki sax, xëy na bu ñibbisee si commune bu ko dëkk ko fi, dinañu wax xëy na projet yi la indi wala partenaires yi. Nañu rafet njort rek.
Dara la du am, dara du fi ñëw fii. Daa demoon vacances, noppalu ji kese ci suñu xaalis, loolu la.
En tout cas moom say waxam daa bëgg tëggaat commune bi si beneen anam.
Ah waaw.
Ay nitam loolu la ñuy wax, moom loolu lay wax.
Waaw, mais bon, yuuxu yomb na. Waaw, ab ndënd, ab ndënd yomb na, waaye foo koy dóoree moo jafe. Loolu mooy coow li.
Ah docteur, ñu kontaan bu baax. Mu nekkoon waxtaan bu ñu bëggoon sekk ak yow si ab diir bu gàtt. Ñu fekk la fii sa bërëbu liggéeyukaay. Ñu xam ne aussi tamit, comme suñu nee docteur, dañuy xam ne fajkat la ga fajkat wala malade yi ñu ngi toog di xaar. Du ñu jël sa temps bi bëree, dañ lay bàyyi nga tàggatoo, di la jaajëfal bu baax, di ñaan aussi tamit yéene bi nga am si commune bi, vraiment Yàlla na ko Yàlla matal ba mu sotti. Sa xam-xam sell na si commune bi, sa taxawaay sell na si commune bi, parce que ñun ñu dëkk ba Tivaouane Peulh, mais dañuy dégg foofu sa tur. Di lay encouragé en tout cas, di la wax ni rek ngeen jàpp ba mu dëgër, te ngeen xam ne en tout cas ndaw ñi wala commune bi tôt ou tard jox na leen bopp, te incha Allah am nañu yéene, am nañu yéene si yow, am nañu tamit yaakaar si ñu mel ni yéen. En tout cas loolu la ma ndaw ñi sant ma wax la ba ma ne tey docteur Amar Wade lay amal Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokku internet yi.
Waaw, jërë ngeen jëf yéen waa commune Tivaouane Peulh Niaga. Man de damay wax ni daal Sénégal ko, rawatina suñu commune bi, gone yee fi ëpp. Gone yooyu nag ñoom ñoo soxla jàng, ñoo soxla liggéey. Te tey jii bu fekkente ni dañoo bëgg commune bi soppeeku, il faut que nag ñu nangu xale yooyu nag dugg ci politique bi. Ñu bañ ko def nag politique gu naxante, mais ñu dugg ci politique bi di dem ak a ñëw. Léegi loolu bu ñu ko defee di mën a soppi suñu xar kanamu commune. 2024 ñu changé président déjà, fal koo xamante ni yaakaar dañuy am ci moom yaakaar, et puis adduna bi continuer. Sénégal noonu la war a def. Man daal loolu laa leen di sant yéen gone yi, ni leen le meilleur ci yéen a ko war yor, c'est le meilleur, yéen a ko war a def. Kon boog di leen jaajëfal, di leen wax ni ah man de sawar naa chaque fois foo leen ma woo ma ñëw. Loolu vraiment xam na, xam ngeen sax loolu que tey jii daal kontaan naa ci entretien bi. Ni nañ koy def léeg-léeg, chaque 3 mois, chaque 2 mois, ñu toog waxtaan ci li xew ci suñu dëkk. Après législative ñu toog waxtaan aussi, jël ay enseignement, léegi xool aussi orientation politique yi, nit ñi naka lañ koy defee ba suba ak ginnaaw suba 2024, bu ñu fa Yàlla yóbboog jàmm, sorewul, ñu jëlee fi Macky Sall pour teg fi beneen président boo xamante ni dañuy am ci moom yaakaar. Man daal loolu laa leen di wax, ni leen jërë ngeen jëf yéen ñëpp.